Salaam salaam sama gars yi, bienvenue sur Galsen Reaction. Ay ci sama gars yi, te dama bëggoon ñu waxtaan ci Lemzo Chéri, def ci résumé bu ndaw ak ay jàngat. Partie bi ñuy commencé nag dafay wone ni dafa mel ni ne lu ñuy gën a dem rek ñuy gën a bëgg àdduna, teg si di fàtte fàttelu que ne lépp loo mënti am fii ci ñaar lay mujjee: soit nga dem bàyyi ko fi keneen jëriñoo ko, wala nga xëy ñàkk lépp. Kon nag dara jaru fi di jaayante lu amul wala sax di xeebante. Bu ñu jógee foofu nag, partie bi ñu jëm dafay wone ne waajur dafa war a xam ay doomam, xam seeni jikko, xam lu ñu capable, ba lépp lu ñu war a dugg wala lépp lu ñu war a sumb ñu mën a xam ndax luy mën a dem la. Lii nag lu jafe la jamono ji, ndax kat da ngay jur sa doom, doo ko xamal dara, ba bis ñëw ñu ne la moo fi def musiba bi, doo ko nangoo gëm, mu bett la torop. Ci même partie bi nag dama fi gis lu ma jaaxal wala sax lu ma def ay reetaan, ndax nga am doom bu góor mu am ku muy bëgganteel, ngay jéem a xool ndax famille boobu ñu am lañ. Dëgg-dëgg parfois ñun ñooy wàcc yoon di def yu kenn xamul, ba pare bañ di gis lu ñu bett ci biir néegu sëy yi. Mbiru sëy nag mën nga ci xool ñeenti mbir, muy askan, alal, taar wala diine. Boo bañee bokk nag ci ñiy perte, tànnal ki am diine. Léegi nag da ngay laajte ñu ne la diw ku baax la, nga jéggi fi loolu di xool ba xam borom alal la. Doy na waar. Bu loolu jàllee nag, partie bi ñu jëm ñu ngi ñuy woon wareefu bépp waajur ci ay doomam. Léegi nag dañoo tàmm di dégg mënaluma ko dara ci koo xamante ne yaa ko jur, yilif ko. Li ñu wone ci partie bi nag moom mooy taxawaay bi gën, muy lan? Dee leen yedd, dee leen conseiller, dee leen naxante ak ñoom bu baax. Bu mag ak rakk amaan problème nag, rakk moo daan faral di jéggalu mag ak lu rakk mënti am te mag amu ko. Bu ñu jógee foofu nag, partie bi ñu jëm dafay wone liberté bi am biir Sénégal. Da ngay gis nit doo ko xam sax, mais comme mat nga ko kilifa, mën nga ko jox ay conseils. Kon nag damay profité ci lii di wax képp koo xamante ne dëkk ba la jógee te liggéey tax kaa jug, moytul ma roy dàq. Kenn terewu leen a bëgg seen bopp, kenn terewu leen a solu, waaye nag du lépp la ñuy copier. Xam naa fi lañ yemale vidéo bi ba beneen yoon ñu wax ci leneen, du yàgg incha Allah.